Professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay, sëñ Pape.
Di nuyu ñi ñuy suivre ñëpp ci Sama Xalaat TV. Tey nag professeur, day ñëw ci économie mboq. Bi paase waxoon nga ci njariñ yi ci wàllum lu muy jëriñ nit ci doomu aadama, ci lekk ak ci faj. Mais tey nañu ñëw ci njariñ gi ci wàllum économie. Maanaam tey man su ma amoon daal, su ma jékki yow ne la professeur daal dama bëgg a liggéey ci mboq, loo ma ciy xalaat, ndax di nga ma si mën a conseil daal sama xel pour ma dugg ci am déet?
Waaw sëñ Pape, xam nga mboq dafa nekk benn aliment boo xam ni liñ koy utiliser dafa bari. Moo tax économie am day dox. Comme ni ma ko waxee woon ci ceeb bi rek. Parce que boo xoolee mboq, 90% ci aliment de bétail yi ñuy defar surtout ci mboq lañ koy defaree. Donc kon kooku nekk na loo xam ni c'est important. Maanaam dafa am importance. Parce que li ñuy defaree ci surtout aliment de volaille yi.
Ginaar
Ginaar yi. Lu ci ëpp mboq lañ koy defaree.
Bien sûr, base bi mboq la.
Base bi mboq la. Kon da ngay gis ni mboq lu am njëriñ la ci wàllu économie. Donc su fekkente ni nit ki xëy na mënul defar carrément élément de bétail boobu, mais mën na produire mboq di ko jaay ñiy defar élément de bétail. Donc kon la première chose bi ñuy wax la production. La production bu ñuy wax mooy culture, mooy mbay. Donc mboq dafa nekk loo xamante ni Pape, bay ko dox na Sénégal. Preuve bi mooy su ñoree nekk mboq bu tooy, dañ koy jaay. Mooy ñiy lakkaat mboq yi ñuy lakk ci mbedd yeeg yooyu. Te ñooñu dañ koy jënd par saaku di jaay. Donc loolu mboq bu wowagul bi la. Mooy mboq bu tooy bi nga xamante ne dina neex yëy. Mboq boobu la ñuy góob, def ko ci ay saaku di ko jaay. Kon production boobu day nekk. Beneen production bi mooy dem mboq bi nga xamante ni dem na ba wow. Nga xamante ni léegi nag mënatuñ koo lakk di ko jaay. Mais moom la ñuy bojju, wa lay ko def ko dugal ko ci kii, ci saaku yi di ko jaay. Donc mu nekkaat beneen mboq muy production bi. Donc kon da ngay gis ni bay mboq, quel que soit alpha, day nekk loo xamante day dox.
Dëgg la.
Donc mu nekk production boo xamante ni production agricole lay nekk. Mboq boobu da nga koy jël di ko jaay, soit nga jaay ko ñiy lakk mboq ñu koy lakk, soit nga jël ko nga góob ko, bojj ko, jaay ko ñi nga xamante ni xëy na ñooy defar aliment de bétail yi wala ñooy defar leneen ak leneen. Donc loolu mën na nekk muy bon. Donc premier ponk bi mooy kii bi nu mu tuddati, la production. Deuxième bi, su fekkente ni mënoo def production, mën nga def tamit production ou bien nga def la transformation. Transformation boo ko déggee mooy mboq bi ngay jël, moo xam yaa ko bay wala bayoo ko, wala da nga ko jënd noonu, mais nga transformé ko. Transformation boobu lu ci ëpp farine lay nekk en général. Transformé ko en farine, farine de maïs tamit lu dox la.
Sumul.
Sumul, def ko sumul wala yu demee noonu. Donc transformation boobu dafay nekk loo xam dafay dox. Transformation boobu tamit boo xoolee popcorn yi ñuy defar nii, popcorn yi mboq lañ koy defaree. Comprendre?
Si.
Kii bi ñuy defar chips boobu am na chips mboq.
Waaw.
Donc yooyu tamit mën na nekk loo xamante ni source de développement lay nekk. Di ko jaay ci école yi ak yu demee noonu. Mboq boobu, farine boobu, am na biscuit yoo xam ne farine lañ koy defaree. Yenn li ñuy wax biscuit. Boobu pour nit ñi mën a comprendre. Soit mu nekk biscuit wala ay biscuit yoo xamante ni ci Auchan yi lañ koy jaayee, grande pharmacie, grande surface yi. Yooyu tamit mën a nekk loo xamante ni ci farine de mboq bi lañ koy defaree. Donc mu nekk toujours ci transformation. Donc même transformation boobu mooy li ma waxoon ci bu sànq bi, la fabrication des aliments de bétail. Soit nga jël ko direct yow di ko jaay ñi nga xamante ni ñooy defar farine de bétail, ou bien nga wut sa recherche bopp, sa méthode bopp, di defar sa aliment de bétail bopp di jaay. Ou bien su fekkee mënoo koo jaay tamit, yow di nga ko mën, bu fekkee yaa ngi kii def sa élevage, di ko defaral sa bopp pour yow sa propre volaille. Parce que xam nga ñun li ñu sonal Pape, ñi def volaille, coût volaille bi yëpp li ci gën a metti mooy aliment.
Te dañ koy jënd.
Te dañ koy jënd. Donc te aliment nag nee naa la li ci ëpp mboq la. Donc bu fekkee am nga sa formule bopp aliment, bu mën ko defaral sa bopp rek, sa bénéfice day gën a yomb.
Si.
Donc su boobaa nag tey imaginaire, non te dafa gën a yaatu sax Pape.
Si si.
Continuel, continuel.
Daa mel ni comprendre nga li ma bëgg a wax de.
Si si.
Donc non, da ngay gis ni kon bénéfice 100% ngay am. Léegi yaa ngi def sa élevage.
Te yaay produire.
Voilà, te yaay produire sa mboq.
Si.
Léegi te bu fekkee nag am nga moyen tuuti, da ngay demaat ci nag yi, nga produiraat say nag, produiraat say mboq, di leen ko dundalee.
Maanaam boo amee ferme tey, am fa poulailler, am fa ay nag wala ay xar, di bay mboq.
Waaw kay. Waaw. Jeex na.
Maanaam yow mën nga bañ a jënd xont.
Jeex na.
Te boo amee ay jur yu demee ci ginaar, nag wala xar, te jëndatoo xont rek, Sa bénéfice day bëri booy jaay.
Xont rek. 100% moo koy léegi millionnaire ngay nekk léegi.
Voilà. Si. Moo tax pël yi bu ñuy jaay seen nag yooyu dañuy am xaalis parce que jënduñu xont. Dañuy sàmm ci àll bi muy dem.
Rek, waaw.
Léegi nag bi juddu na ba ni mu toll, yow ci àll bi ngay sàmm.
Sàmm, amul.
Kooku loo jaay rek da ngay am xaalis.
Macha Allah.
Voilà, te production mboq day maye loolu yëpp. Voilà, nit ñi bu ñu commencé di demee xalaat yooyu.
Xalaat yooyu rek dina Commencé changer.
yu bari dina commencé changer. Waaw, mais ñu bëri dañuy dugg ci projet volaille. Li tax après du ñu ci génn mooy li nga wax nii. Mooy dañuy dem xool jënd par exemple espace, wala nga dem louer poulailler bu mag di fay ci par weer, wala après nga ñëw investir, investissement bi ci commencé dafa diis. Poulailler, tabax bâtiment poulailler, tabax ko bu jaaree bu normé.
Bu normal.
Dafa xaw a seer. Voilà, nga pare après jëndi poussin yi, poussin yi amoo ci benn garantie, comprendre nga? Voilà. Léegi après ñu ñëw tam jaay la aliment. Te li gën a garaaw mooy du poussin yi sax ak bâtiment beeg yëpp, parce que yëpp après boo investi bâtiment, boo investir bâtiment bi mun na fi nekk ay années yu bari, 20 ans nga koy utiliser, kon di nga am amortissement bu baax, comprendre nga? Mais li gën a garaaw mooy aliment bi ñu lay jaay, formule bi ñu la wax moom la, amoo benn preuve bi wane ni moom la. Léeg-léeg nga commencé ko dundale say ginaar, ñu dem tu say ginaar duñ màgg. Te li ñu la wax moo ci nekk, bu ci nekkee force ginaar dañu war a màgg màgg bu gaaw. Léeg-léeg nga ko gis koo xam day jënd aliment jox ko, duñ màgg. Usine bi la jaay aliment bi, lan moo la wax ni li mu bind ci saako bi moo nekk ci aliment bi? Xamoo ko. Soo defaree la sa bopp sa aliment nag, li ci nekk yépp xam nga ko.
Xam nga ko,
yaa ko defar. Moo tax ñiy yar ginaar loolu dañ ci bàyyi xel bu baax.
Bàyyi xel.
Ku ci yar ginaar di ci yar lu bari, defal ci sa bopp, di produiral sa bopp sa aliment. Waaw, loolu boo ci bëggee réussir dëgg.
Non, ku ko defee li nga am xaalis bu weex tàll Na lépp am na.
Voilà, te suuf si am na fi, ndox mi am na fi. Espace am na fi. Ku mën a jël ay millions investir ko ci poulailler bu moderne, war nga mën jël ay millions investir ko ci ferme bu lay bayal mboq ak yooyu yëpp. Pour ngay def, pour nga gérer sa propre production.
sa Propre production.
Waaw, loolu am solo la, macha Allah.
Non, macha Allah, kooku bu ko def léegi nga dem sa yoon.
Si, loolu am na solo. Comme professeur, yaakaar naa lii xëy na ñi ko war a dégg dinañ ko dégg. Xëy na tam nit dina am chance bu bëgg ci investir tombe ci, xëy na tam nit du am chance boobu, mais moo tax ñuy demandé ko seetaan vidéo ba fii nga ñu lay demandé nga partagé ko. Loolu tam c'est très important, dinañ ko léegi commencé bu ñu ko fàttewul di def. Parce que nit ñi tam comme des fois nit day seetaan dara jëriñu si, mais bàyyi noonu quoi, moom téye information Te partagé dafa am solo.
information, waaw.
Kon professeur, ñu lay bàyyi nga tàggatoo.
Waaw Pape, ñun ñoo ngi def suñu waar li ñu mën. Waaw, lii lañ mën.
Dëgg la.
Waaw, suñ mënoon lu ëpp lii def lu ëpp lii. Mais lii lañ mën, ñu ngi def liñ mën.
Dëgg la.
Donc Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp.
Amiin yaa rabbi.
Te liñ fi wax lépp tamit, ku ko jëfee, Yàlla ci Yàlla def barke.
Amiin.
Yàlla defal ñu wér, defal ko njaboot gi, defal ko ñiy seetaan ak ñëpp.
Amiin, amiin.
Buñ sañoon ñëpp daal wér la ñuy def.
Waaw, dëgg.
Kon nag Yàlla ñu Yàlla defal fan wu gudd.
Amiin.
May ñu wér.
Amiin.
Ñi nekk ci hôpitaux yi, Yàlla defal leen wér, génnee leen fa. Ñi nekk ci kaso yi, Yàlla génnee leen fa. Ñi seen poos amul daraat, Yàlla def ci lu baree baree bare.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.